Maire, mu mel ne yow également genre cas bi daf la dal, mu am sa jegeñaale wala sa borom kër boo xam te ne moom également genre yi lañ ko lebe woon ay fanam. Loolu naka la mbir mi demoon ak boobu ba léegi lan la si lan moo si tukkee?
Sama borom kër doom, su ma waxee sa sama xol bi day tooy. Yaaram la, yaaram la ñu rey. Dafa àndoon ak moromam patriote. Man moom damaa voyagé woon, fekkeewu ma ko. Mu dem ay nervi toog ci arrêt bi di ko xaar. Bu mu ñëwee rek ñu def ko jëf mu ñaaw bu ñu ko def noonu. Te ba tey le 26 bi passé la am un an, ba tey xaw ma kat moo ko def nii. Man président Sonko, kii président Diomaye ak premier ministre Sonko, nañ ma jàppale te Yàlla tax ma xam kat moo def nii sama borom kër. Métti na lool te xoolal encore cas bi, ndax lii moom neex na ci xol doom, lii neexul ci xol ay njabootam. Dañ maa toroxal parce que sama xarit la ñu def nii, sama xarit la ñu def nii. Métti na ma torop. Nañ ma jàppale te Yàlla tax. Ay moromam ñu ko fi wàccee ñëpp ñu ngi wër ñi xam kan moo ko def nii. Bu ma demee gendarmerie ñu ne ma ñu ngi ci enquête bi te dara. Président Diomaye boobu kii muy Sonko mu ngi boobu mu ngi kaso boobu génnagul, mais def na geste wax dëgg Yàlla, parce que moom bu mu gaañoo yónnee na ay autorité wax dëgg Yàlla. Waly Diouf Bodiang man mënu ma koo fay. Waaw, Waly Diouf Bodiang moom man mënu ma koo fay parce que taxaw na papam, mu taxaw yaayam, man mi yaayam laa, aw ma fayam, Yàlla rek laa koy bàyyee Waly Diouf Bodiang. Waaw, wàllum yoon ba tey dara doom, te damaa sonn parce que fu mu nekk nii doom moom nee na ma ñëwal gaaw, dafa am lu ma la bëgg a wax moom sama borom kër. Te ba tey loolu moo may travailler ci sama bopp bi parce que xaw ma lan la ma bëgg a wax. Bu ñu jàppee ñooñu dinaa xam lan lañ ko wax ba mu bëgg maa wax. Loolu rek laa soxla. Jomaay ak premier ministre nañ ma jàppale te Yàlla tax, nañ ma jàppale te Yàlla tax. Sonn naa lool. Amal leen jàmm. Amiin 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 amiin. Sonn naa trop doom, jàppale leen ma.
Père, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu fekk la tey fii nga xam te ne moo di ci kër gi mbir mi xewee, daanaka ndaw si dëkk fi. Tey lan nga ñu si mën a wax, waaye également yéen en tant que ay dëkkandoo ak ñoo xamante ne ay citoyens ngeen, mbir mi bi mu xewee lan ngeen si mën a wax exactement, surtout ci côté sanction ak yeneen yi nga xamante ne yëpp yoon war na ko si def?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Je me présente d'abord, maa ngi tudd Ousmane Kébé, coordonnateur départemental des Magui Pastef de Kër Massar, dëkk Kër Massar Sud, côté Auchan bi. Mais nag li ñu dal nii dafa métti trop parce que mi ngi dal suñu sœur, mooy la vice coordonnatrice des Magui Pastef. Si njabootam la dal. Rakkam bu góor moo jur xale bi. Métti na lool fu métti yem, métti na lool parce que xale boo xam ne xale bu ndaw, magam jëmm daf ko yii, mbokk yëpp nekk si tristesse nii quoi. Métti na lool. Loolu daal liñ si am lu ñuy wax parce que xamuñ fay nu mu demee nag, parce que dégg nañ lu bëri, mais gannaaw mu ngi si loxo justice. Liñ bu mooy ñu bàyyi justice daf war a garam. Ñu ngi leen di kii aussi ne vraiment rapidité bi ñu def ba jàpp ko, ñëpp jàpp si ba ñu jàpp ko, loolu aussi vraiment benn acquis la, parce que bu nekkoon ba léegi mu ngi nekkoon foo xam ne jàppuñ ko day gën a métti, mais gannaaw jàpp nañ ko nag, yaakaar naa ne yoon dana def lu si yoon, lu si war.
Mais genre yi à chaque fois ñu bëral ñu bëri loolu luñ koy daal di dégg, bu dul ay viol di ay rey et tout. Tey ñu war a jëm ci anam yoo xamante ne dañ ko war a fexe mu jóge fi définitivement. Yow peut-être mag nga, waaye également xëy na bëri na ay loo xamante ne mën nga ko xelal. Yan résultat, yan kii dëgg-dëgg solution lañ mën a indi ngir que mbir mi lee bu fi jógul également ñu mën fi raar?
Waaw, xam nga man je suis enseignant de profession, je suis prof de maths au lycée Abdoulaye Sadji. Je suis prof de maths au lycée Abdoulaye Sadji. Maintenant sanction, problème yi boo amee dañuy wax toujours way droit de l'homme fii et cetera, mais nag aussi war nañ di mesurer conséquences yi après, parce que fekkee ne aussi nit ki day rey, ñu jàpp ko tëj ko à vie, mais fi ñu ko tëj à vie mu ngi dund ah, te ku mu rey moom dee na quoi.
Donc condamnation à vie boo xam ne da nga koy bàyyi si kaso gi, di ko jox muy lekk, muy naan, def lépp, te ñii di souffrir am seen doom ñu rey leen, day métti. Donc nag ni ñuy protéger nit ñi aussi, war nañu protéger population bi, parce que bu ñu leeree ne nit ki bu la reyee dara du si génn lu mooy tëj la rek, mais loolu aussi day yomb trop. Mais bu ñu xamoon ne tey boo dee tey, conséquences yi fekk da nga ko tey laa wax nag, parce que aussi am na ay meurtre yoo xam ne yeneen meurtre la, yenn kii yoo xam ne ngeen di xeex ba jamante paaka, c'est différent que nga jël xale bu ndaw di ko agressé ba di ko rey nii. Fekkee ne nag def nañ étude, xam ne kii nii il était lucide, kii nii amul dara loo xam ne nit njaay la, amul feebar xel, amul dara. Ah, loolu nag vraiment nag kay jël ko di ko tëj noonu, bàyyi njaboot di souffrir, day métti lool. Donc war nañ si xalaat, waaw, war nañ si xalaat, parce que aussi à vouloir protéger des lois, yaa ngi am ay victimes yu yokku, ñi ñaa ngi dee, ñu ngi rey, ñu ngi agressé, ñu ngi jamante paaka. À la longue da ngay war a poser la question: comment faut-il encore sanctionner pour éviter de pareilles situations? Parce que man jàngalekat aussi buy sanctionner, day sanctionner pour mu am résultat boo xam ne un résultat positif la. Waaw, di sauvegarder nag la vie des autres, di bàyyi ne ñeent ñi nekk si di réew mi, si àddina bi, di def lu leen neex, di rey, di reyante bëri na. Soxoruñ nag pour dox ne ku rey ñu rey la, mais fekkee nag solution la, jar na ko. Parce que aussi bu ñu xamee, boo xamee ne man su ma reyee nit tey ko dañ may rey, ah, bala ngay def benn, bala ngay rey nit di nga ko xalaataat. Loolu daal laa amoon si bu wax ne gars yi war nañ ko étudier profond, parce que ñun ay musulman lañ. Fu diine ji waxee ne ku rey tey ko nañ la rey, ça veut dire que diine islamique nekkul diine boo xam ne dañ soxor, mais dañ xam ne lii moo gën a baax société bi. Waaw, moo tax ñu koy wax, mais pas soxor, mais dañu xam ne lii moo gën a baax société bi. Waaw, parce que nit ki aussi nag boo xam ne boo génnee facilement ñu rey la, facilement ñu def la torturer la, facilement def la lu nekk, ñu ne non non, on les protège, droit de l'homme fii, et cetera, et cetera, muy continuer, day métti. Donc laala war nañ koy xoolaat daal. Waaw, war nañ koy xoolaat en tant que magi Pastef. Violence baaxul, mais aussi les victimes là dañ leen di sóoraale. Waaw, dañ leen di sóoraale vraiment. Métti na lool nag tey moom vraiment. Soo xoolee les parents là niñ méttee nii, souffrance bi ñu nekk vraiment, nga xam ne lii nii war nañu jéem a def tout pour que mu di ko éviter quoi, di ko éviter quoi. Loolu daal laa moom si bëgg a wax. Voilà, merci.
Voilà, ñu ñëw fi nag toppoon li nga xam te moo di mbirum Diary Sow moomee, waaye également am beneen cas boo xam te ne dégg ngeen ki nga xam te moo di maire bi moom également li mu daal di expliquer, mu di borom këram boo xamante ne ni ki 26 décembre 2023 lañ ko daal di faatoon moom également. Moom nag si buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam te ne moom la wax, ay nervi ñoom ñoo faat ki nga xam te moo di borom këram boobee ci jamono ji nga xamante ne dëkk bi noonee la daal di demee woon, mu di jamonoy manifestation ak yeneen ak yeneen, mu di yeneen mbir yoo xamante ne également daal di nañu fi fekk. Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu dinañ leen toppal également li nga xam ne moo di dossier boobee, gën ko yaatal ba ñu xam dëgg-dëgg lan moo xewoon ci li nga xam te moo di ca biir moomee. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Mais waxu Yàlla la ñu teggi rek moo waral yii yëpp. Bu fekkoon organisation droit de l'homme yi ay RADDHO, société civile naan non, droit de l'homme ak droit de l'homme, léegi moom ki dee moom ana droit am? Nañu indi peine de mort. Loolu la Yàlla wax, ku rey nit nañ la rey. Buñ ko defee rey gi dafa yomb quoi. Rey nit ba pare ñu yóbbu la si kaso bi di la dundal, amoo nga nuisible si société bi, amul njëriñ. Nañu àtte boo waxu Yàlla, loolu kese la. Kii dem nag, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Acte de barbare yi ba jeex fi.